Fi mu nekk nii, ñu ngi ci 35 malade yoo xam ni hospitalisé nañ leen fii, 35. Tey nag bi ministère de la Santé di joxe ay opération, nous avons six nouveaux cas. Waaw, donc léegi kon fi mu nekk nii, situation boobu lañ tolloogum. Suñu sañoon nag, ci mbaaxu suñu borom. Bon, ñi hospitalisé aussi, nee nañu daal vraiment seen wér-gu-yaram bi ñu am nañ ci yaakaar. Donc am nañu yaakaar ci seen wér-gu-yaram. Amul ci benn cas boo xam ni coonoy wér dal na ko quoi, ñu ci nekk ñëpp. Centre bu bees bi, fi mu nekk nii, y a 17 malades là-bas. Waaw, mooy bu bees bi nekk fële, 17 malades nga fa. Te Touba ak Mbacké, gaa yaa ngi taxaw temm, ñu ngi taxaw temm vraiment, di dox, di wax, di jëfe affaire bi également ni mu war a doxee. Ñu ngi ciy dox guddi ak bëccëg. Soo xamee ni prise en charge la, mooy wàllu faj. Soo xamee ni également prévention la, mooy li ñuy def nii. Loolu yëpp ñu ngi ci pour que feebar bi mën a dellu, parce que feebar bi, ñu dàq feebar bi rek mooy suñu yitte guddi ak bëccëg. Tëj marché Ocass, xam nga nee woon nañu arrêté bi génnoon na ci préfecture pour ñu tëj ko pendant au moins 3 jours, parce que 3 jours yi mooy ñu tëj marché bi yëpp. Mais li ci des maintenant, suñu ubbiwaatee le 29, c'est pour que ñi nga xam ne ñooy jaay lekk mën a nit ñi mën a ñëw, mën a jënd lekk, mën a ñibbi. Mais loolu aussi, peut-être su demee ba à un certain temps, dañ koy tëj midi, 14 heures, ñu tëj marché bi yëpp. Waaw, loolu moom ñu ngi ciy dox, autorité baa ngi ci ak ñëpp quoi. Bon, côté également population bi, ni ñuy waxee ak ni ñuy jëfee, loolu également bokk na ci li nga xam ni ay difficultés majeures la par rapport à ça. Mais indépendamment de ça, maintenant, comme xalif bi wax na ci, jëf na ci également, talibé yi nga xam ni ñu ngi ko wër, ñu ngi ciy jëf, di ci ñu ngi ciy jëf également, di ci wax, foog naa ne daal, incha Allah, on aura de bons résultats d'ici un peu de temps.